Salaamaaleykum mbokk internet 7 Actu, ñu am mbégte ak contentement di ànd ak yéen si seen chaîne bi di 7 Actu. Comme niñ ko faral di defee nag, 7 Actu bàyyiwul dara, chaîne nationale la, day dugg fépp di xool li leen neex mu koy indi pour ngeen mën di bég. Tey nag ñu doxantu woon ba fi nga xamante ni moo di HLM 5, fekk fi ki nga xamante ni sëtu Doudou Ndiaye Rose la. Boo nee sëtu Doudou Ndiaye Rose, xel yëpp day dem ci Modou Lamine Ndiaye Rose. Modou Lamine Ndiaye, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, mon frère Iso. Ah, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan 7 Actu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa HLM fi nga xam ne foofu laa soso, di la dalal, di la wax ni dalal jàmm, ndax tey da nga maa fekk si, da nga am fit nit songu si ma. Maa ngi lay dalal, di la wax ni egsi ak jàmm, di la nuyu bu baax a baax.
Ñu gis la, Modou Lamine Ndiaye, yaa ngi def ay soirée sénégalaise, macha Allah, sa fans yi ngi la siy topp, gaa yi ngi lay suivre bu baax. Mais li ma ci gën a marqué mooy da nga def hommage à Papa Thione. Ñu bëggoon la laaj lan moo la inspiré nga def hommage à Papa Thione boobu.
Waaw, Papa Thione moom mooy li ñuy wax rek, kooku moom monument la. Tey bu nu ko rendee hommage, loolu ñun dañ siy sant Yàlla, parce que ñun ay sët lañu, ah, ay sët lañu. Te boo xoolee moom ak Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose daan nañu bokk lu baree bari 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 si wàllum aar. Tey bu sëtu Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose rendee hommage Papa Thione, war na fii si Sénégal. Kon donc mu nekk loo xam ne macha Allah, ba ma ko defee ñëpp a kontaan, ba si doomam bi nga xam ne mooy Wally Ballago Seck sax da si kontaan bu baax a baax a baax a baax, na ma clip bi moom man maa koy def te duma la laaj dara, te yàgg yàggee na ko noonu. Kooku référence la woon, lu mu amul si àdduna rek musique moo ko ko xañ. Kon donc bu fekkee un monument dafa génn àdduna, c'est normal que ñun ñii di soog a débuter, parce que daf ñoo liggéeyal. Lim ñu liggéeyal mooy dafa bind lu bari bàyyi ko fi, te li mu bind lépp day jàngale. Kon donc bu ñu bàyyee xel ci moom rek, lu ñu way dëgg lay doon, lu ñu def dëgg lay doon. Kon donc bu génnee àdduna, c'est normal que ñu rendre ko hommage. Vraiment famille bi ñëpp bég, ndax c'est la famille. Man ak Wally ay cousin lañ, c'est la famille. Kon donc sant Yàlla. Waaw, rendre hommage bi way naa ko, mu neex nit ñi, neex sénégalais yëpp, neex famille bi yëpp. Kon loolu rek lañ si bëggoon daal.
Mi ngi noonu, parce que seede yi benn la, li nga ci seede nii, artiste boo seeti loolu la koy seedeel. Ça veut dire que kon buñ ne wax yëpp pënduroo rek, nit ki noonu la mel. Amul lenn luñ ci sos. Mi ngi noonu. Léegi lan moo la gën a marqué, Modou Lamine Ndiaye, ci sa maam Doudou Ndiaye Rose?
Waaw, sama maam nag moom sama xarit la woon, ndax mooy li ñuy wax rek, xam nga la ca maam sët a koy jël, te ñun danoo sob sëti. Ñun dañuy am jël li bàyyi am, ñu jël ko boole ko si ak li maam, ñu jël ko boole ko si, muy trois. Moo tax ñun dañuy forle. Mais moom ñun nu ñu mel rek, Yàlla moom la. Moo ñu fekk ñu nekk ay xale, mu yóbbu ñu Europe, yéegal ñu si ay avion, yóbbu ñu si ay hôtel, dalal ñu, macha Allah, ba namuñu dara. Li ma gën a marqué ci moom nag, dañu àndoon Maroc. Ba ñu àndee léegi, dafa am benn tëgg boo xam ne moom da koy tëgg quoi, mais mi ngi si tari saaru xulalaaw la si tari quoi. Moom laa doon tëgg. Su ma ko tëggee rek, damay ñëw ba si moom noo ko: "Mais maam, mais tëgg naa lii de." Bu ne mais tëggal, ma tëgg tagi nan daan damin dan daw rambi ndaj rantan mbax bin dan dam mbax bin dan dan bi daw rambi ndaj. Mu ne ma: "Non, baaxul de, des na." Mu ne ko: "Mais maam, lii la, lii ngay tëgg, man moom laay tëgg." Mu ne ma: "Non, ba léegi baaxagul, demal nga xoolaat." Ma demaat di jàng, di jàng, di jàng, di jàng. Su ma ñëwee wanaat ko, mu ne ma: "Des na tuuti, c'est que feeling bi nga si war a def moo si des." Macha Allah, mu nekk loo xam ne man loolu duma ko fàtte, parce que moom monument la, dafa oyof toll, te il est connu partout dans le monde. Li ma gën a marqué si moom mooy humble bi mu humble, mooy que sama maam du Njaay, diggante suufi étage bi ba police bi, mun na fi def une heure de temps.
Te ñun ñii di ay artistes yoo xam ne benn single la ñuy def ba ñaar ba ñett, bu ñuy woo téléphone sax kenn du ñu mënati jot. Te kooku def na tour du monde. Man si loolu, si moom laa jàngee ni nit ki da ngay oyof. Loolu moo ma marqué ci moom, ñaar yooyu mooy ni mu oyofee ak maanaam simple bi mu simple bay mën a di jokkoox man naan ma tëgg bi des na nii, jàngal lii, defal lii. Loolu laa marqué ci moom. Te Maroc la woon. Mu nekk bu baax, yal na ko Yàlla yërëm, xam xaare ko aljanay firdawsi.
Amin, amin, amin. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdawsi. Xam naa ne nag fi may ñëw duggaat nii, loolu dina doon loo xam dina dis ci yow trop, parce que damay laal koo xamante ni sori woon na ci yow. Sori woon na ci yow, muy Pa Doudou. Pa Doudou sori woon na ci yow, féetale woon foo xamante ni man li ma ci jaaxal rek mooy ban vide la fi bàyyi.
Waaw, Papa Doudou nag moom sama deret la, Yàlla moo ñu boole, ñu bokkoon ndey ak baay. Wax dëgg, parce que moom dafa nekkoon nitu dëgg. Am na loo xam ne moom du ko xool sa di baay, da lay wax dëgg. Te sama rakk la woon, moom laa tuddee sama taaw. Dama am jabar, ma ne foog ma am doom, ñaan sunu borom na ko may ma doom bu góor, mu may ma ko, ma tuddee ko ko. Kon damay sant Yàlla. Mais dafa nekkoon rakk joo xam ne exemple la woon. Kooku Baay Faal la woon. Ñun moom ba mu deewee lañ koy soog a xam quoi. Papa Doudou mu ñu doon jàppale ay doomu aadama te ñun xamuñu woon sax. Ba mu deewee la nit ñi di ñëw, ku si ne naan kii moo ma jàppale, moo ma daan dimbali si lii, moo may fayal sama lii. Mën naa leen ah, kon sant Yàlla. Mais wéetal nañu nag comme niñ koy waxee, parce que ñun ñett kese lañ. Ke du ma ko woowee yaay, du ma ko woowee mag plutôt, yaay laa koy woowee na mooy sunu taaw jigéen Sadio. Sama ñoom yaay dañ daan dem voyage yi, dem ay États-Unis di def ay tournée, dañuy dem ak a ñëw. Moom moo fi nekkoon tete ñu, mu magee ma 12 ans. Ñu nekk fi man, Papa Doudou ak Papa Dara, man may seen taaw. Donc sunu borom jéggi saa rek def li mu def, scooter mu dem accident. Loolu dañ koy sante Yàlla. Mais mu nekk nag rakk ju baax, dama koy ñaanal sunu borom yërëm ko, sëgëm Yàlla moom aljanay firdawsi. Maa ngi koy ñaanal, yan na doon wéeru waayam, yan na doon këram, ndax rakk joo xam ne la woon, vraiment rakk ju baax la woon, rakk joo xam ne daf may motiver, day tax du ma ragal su ma ànd ak moom, daf may wax dëgg. Yal na ko Yàlla yërëm, ndax instant nii moom sama xol sax tooy na.
Amin, amin, amin.
Mais dañuy sant rek, waaw.
Amin. Foofu moom loo ci wax rek du da nga koy xeeb. Ndax ndeysaan fi mu tolloon ci yow la. Mi ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf oyof ci kawam. Pa Doudou suñu rax ju baax la. Modou Lamine, dañ lay séen ngay nekk ak Kourouma lu bëri. Waaw, ngay nekk ak Kourouma lu bëri. Ma lay laaj sa relation ak Kourouma, lu waral lool?
Waaw, Kourouma nag Yàlla moo ñu boole. Moo li ñuy wax rek, gis nga artiste boo fonkee sa liggéey rek, ñi ñu baax ñi ñëw fekk la. Yàlla dafa def ma nekk ci sama liggéey, concentré aussi, di dem studio, di ñëw, di liggéey, di génnee, di teg, muy metti. Ñii naan waaw, ñii naan déedéet, ñii naan mën na ko, ñii naan mënu ko. Sunu borom def ma toog fii benn jour rek, jóge studio rek, moom ak baaxaayam daa di woo benn frère am na ko wool ma moo Lamine waay, dama ko soxla. Ma daal di ñëw ànd ak sama staff, dem seen kër, toog ak moom, ñu toog waxtaan. Mu xamal na ma doomu HLM nga, te yow HLM fii da nga am loo xam ne ñëpp la sopp. Ma ne ko effectivement loolu dëgg la. Mu ne ma nag léegi nag ñun ñoo siy jàpp. Mu yëkkati xaalis bu bari jox ma, moom Kourouma Mamadi, xaalis bu bari na ma am teel si lii. Fekk maa ngi doon waajal sama soirée bi. Yàlla def sama benn papa wàññeeku ci jour bi, du jóge Italie, Bala Naar Ndiaye Rose, moom tamit yàlla na ko Yàlla yërëm. Soirée bi ñëpp di ko pare, moom mu gaañu.
Xam nga, après noonu muy waajal moom événement am, ma jàppale ko si. Vraiment mu nekk ku baax. Kourouma dafa baax, mu nekk doomu HLM. Moo koy ñaanal moom it, lépp loo xam ne mi ngi koy mbébét, yal na ko sunu borom defal. Ndax bu amee, gëm naa ni ñun dinañu am, ndax moom mi ngi démarré di jàpp si affaire yi. Kon nag moom bu nekkee ca kaw, ñun du ñu jaaxle, parce que musique balaa nga koo def, il faut nga am xaalis. Mais mi ngi jàpp si affaire yi, mu nekk sama waay, nekk sama xarit. Kon donc ànd bi rafet. Mu def na fi événement, woo ma na ma kenn du ko tëgg, yaa koy tëgg. Moo tax keroog dama ñëw def ba mu baax, indi sabar yu doy foofu di riir, xale yu kontaan. Mais sant rek, di ko ñaanal, di ko wax ne ko maa ngi koy souhaiter une très bonne continuation, Kourouma.
Amin, amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mais man tey li ma doon xaar ci yow dama ko gisul, mooy mbaxane bu rouge bi.
Waaw, maxane bi nag mi ngi fi, maxane baa ngi fi de, maa ko rënk nii rek, mi ngi fi bu baax a baax a baax.
Génneloo ñu.
Waaw, dëgg la.
Dafa delluwaat fi mu jóge woon.
Non, dafa am fu ma ko dugal rek, mi ngi ñëwaat.
Daa mel ni affaire yi ci mbaxane bi la.
Dafa dugg si tunnel yi, mais mi ngi ñëwaat.
Ayca, mi ngi noonu. Kon ñi nga xamante ni ñooy suivre Modou Lamine Ndiaye Rose, nee na ngeen xaar ko, mi ngi génnee loo xamante ni bés bu génnee di ngeen fëlaale. Noonu nga ko waxee, sànneeku, def lu ñu saf.
Def lu neex.
Noonu la demee. Man nag bu ko defee damay fëlaale ba Gueule Tapée, fekk fi ki nga xamante ni moo di sama doomu ndey di Bachop. Bachop moom lu mu jaayul baaxul. Képp koo xamante ni xale bu jigéen nga nekk fële ci Gueule Tapée, Fass, Colobane wala Médina, doxantul ba ci Bachop, dina la jaay loo xamante ni doo ko sol ba romb gis ko keneen ku ko sol. Mi ngi noonu, kenn du moom ci man, sama jigéen la, baax ci man trop. Waaye it damay jaar fi nga xamante ni moo di Sandaga, fekk fa Mor Mbaye. Mor Mbaye, yow tamit dinaa ñëwaat ci yow, wax la, waxal la loo xamante ni non, yow fi nga egg ci man, su ma ko waxee mbaa du ma jooy yàq émission bi. Non, bàyyi ma bàyyi Modou Lamine mu tàggatoo. Non, bàyyi ma bàyyi la nga tàggatoo.
Maa la wax lii. Waaw, di kontaan nag vraiment, di kontaan si yow Iso ak waa 7actu yëpp. Maa ngi kontaan, di kontaan si invitation bi, comme ni nga ko wax, comme ni nga koy waxee. Di sant nag, parce que ñi may sant mooy waa HLM bi ma dëkk, muy mag ak ndaw, góor ak jigéen, sama ay yaay yi nga xam ne ñoo dëkk fii. Keroog dama doon tëgg fii benn jàkkaarloo bu mag, dama xëy mu mel ni président wa fi jaaroon. Waa HLM ñëpp kontaan, wax ji di fu ne. Donc HLM 1 ba 6, awma seen fay, 1 ba 6, Colobane, ñaari tali, Ndakaaru daal li ko wër, ndax man doomu Ndakaaru laa. Maa ngi leen ni kontaanee bu baax a baax, di gërëm nag samay kilifa, Alaaji Moustapha Ndiaye Rose, moom mi jàpp si bagage yi, jàpp si affaire yi. Sama yaay moo koy gërëm, di ko sant, aw ma fayam. Ah, di kontaan nag, di kontaan si ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Mo Lamine Ndiaye Rose, maa ngi kontaan si yow, di la nuyu, di la wax ni jàppaleen rek, lii ñëw mooy dàq.
Incha Allah, mi ngi noonu. Man nag damay gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy sama équipe technique, ku ci mel ni Honneur, Mia ak Thomas, sama kooba bi. Mi ngi noonu, dañ leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah ak beneen ndaanaan fii ci 7actu. Merci.